Ci genn kër comme Tiwaawan wala këru Tijaan yi, ndax gis nañ ne këru Tijaan yi bari nañu Sénégal. Defe naa laaj bi sax tontu woon na ko ci biir déclaration bi. Tur wi ni mu tudd rek mooy wane philosophie bi, mooy abnaau xadarati tijaaniyati. Sëriñ Abdul Aziz Sy Al Amin bi mu joxee tur wi, su ma juumul Xalifa Fall mi toog moo ko laaj loolu lu muy tekki ci wolof, mu ne ko jataayu doomu Tiijaan yi. Waxul jataayu doomu Tiwaawan yi, waxul jataayu doomu waa Medina Gunaas, waxul jataayu doomu maam kër Abdoulaye Niass, waxul jataayu doomu waa kër Serigne Canaba, waxul jataayu waa kër maam Cheikh El Hadji Omar, waaye jataayu doomu Tiijaan yi. Mu daan dëkkal tout le temps ne kenn moomu ko, Cheikh Sidi Ahmed Tidiane moo ko moom. Léeg-léeg nag comme ni mu ko waxee, Sénégal ñooy wax Tiijaan yeeg ñeseen yi, te ñàkk a xam la. Ñeseen yi Tiijaan lañu, Sekkeen ya ca Canaba Tiijaan lañu, Taaleen ya ca Louga Tiijaan lañu, Siyeen ga ca Tiwaawan Tiijaan lañu, Bayeen ga ca Medina Gunaas Tiijaan lañu. Bëgg-bëgg Sëriñ Abdou ci liggéeyam ci tariixa bi ak bëggam Cheikh Sidi Ahmed Tidiane yi manifeste na ko fa partout ci Sénégal ak biti Sénégal. Def na ci waxtaan yu dul jeex, daje yu dul jeex. Ba ci am naa wa xadrati tijaaniya bi ci mujjug dundam la ko Yàlla dimbalee projet bi mu am ñu ko teg ci seen loxo, am ci satisfaction. Mooy cofeelam ci Seydina Cheikh ak gis ne Seydina Cheikh am na njaboot ci Sénégal, njaboot goo xam ne nii dañu bari te waaye mel na ne ku nekk yaa ngi ci sa ruq, mu bëgg ñooñ ñëpp ñu dem woo leen ne leen nañu dajee ci benn bis, benn bis bi amul ku fay fés ku dul Cheikhana Ahmada Tidiane. Ba ci daje bi mujj amal teewee ko fii ci stade bi, boobu mi ngi nekk xalif général des Tidiane. Boo jëlee discours am bu dee 100 la, 50 yëpp foofu rek lay dellu. Mooy bis bi Cheikhu Tidiane moo ko moom, woo leen ci ñëpp, invité leen ci ñëpp, bu leen bàyyi kenn. Su bis bi jege si waan day woo Serigne Fatah, yebal ko Kaolack. Jamono yooyu xalifa bi Serigne Cheikh Ahmad Tidiane Niass moo fi nekk. Année bi fa Serigne Fatah mujjee dem ci ndigalu Serigne Abdou, xaalis bu takku la Serigne Cheikh Ahmad Tidiane Niass yëkkati teg ko ci loxoom ne ko moo ko participé ci xadara bi, yebal délégation. Ba mu amee ba tey délégation lu ci mel ni Serigne Cheikh Ahmad Tidiane Seck bu Canaba, am na année boo xam ne teewee na ko fii nii. Mboolem marakis Tidiane yi nekk Sénégal, at mu ci nekk am na seen délégation buy teew. Kon loolu defe naa loolu moo doon philosophie bi, te ba léegi ni ko xalifa di waxee mi ngi jëm kanam. Ndax tey bu demee ba xalif général des Tidiane ca Maroc ñëw teewu ren avant xadra bi muy def tournée ci këru tariixa bi, loolu mi ngi amaat beneen xar kanam bu muy wane ca bëgg-bëgg Sëriñ Abdou ngir lu bennale baatu tariixa Cheikh Sidi Ahmad Tidiane. Mas nañoo waxtaanal ba yegg ci ne bennoo gi sax mën nañ ko dooree ci biir kër gi, bu leen bàyyi genn kër ci biir kër gi. Ndax kër Cheikh Al Hadj Malick ay kër la ci biir kër gi, kër maam Mansour, kër Cheikh Al Hadj Abdoul Aziz, kër Serigne Babacar Sy. Dañu daan wax ne njëkkee leen ci biir kër gi ngeen seeti ñëpp, soog di génn nag dem ci ñi nga xam ne ni ñu ngi ci biti kër gi. Loolu kon defe naa luñ doon dolli la rek di ko leeralaat, te ba léegi nag incha allah loolu la kilifa yi di wëyal. Waaw, loolu la kilifa yi di wëyal ci ndigal li Serigne Abdoul Aziz Sy joxe woon ba tey, loolu mooy wëy, mooy ba léegi rek bu xadara bi jege si mbooleem fu ñu war a dem danañ fa dem yëgal leen. Dem na sax ba ci mujjug dundam ci philosophie ñaanalaale réew mi, mu ne ñu dul tiijaan sax na ngeen leen ci boole. Def nañ délégation dem ba Touba fekki fa xalifa ba ngir yëgal ko bis bi. Ndax bis bi bu weesoo kaadaru tariixa nga xam ne tijaan yee ko bokk, dafa am lu ci Sëriñ Abdou dugal, mooy ñaanalaale réew mi. Ndax avant bis bi danañ def ay dog yu dul jeex. Am na dog yoo xam ne danañ ko wér de 24 millions ci ay turu Yàlla danañ ko wér. Am dog yoo xam ne 124 000 danañ ko def. Lu mat ay junniy sayfiyu, Yaasin, Quraysh, Falaxi, Naasi, saar yooyu noonu la ay junniy junni lañ ci def. Ba ci kaamil ay junniy junni lañ ci amal. Année bu mujj bi rek defe naa li ñu am ci kaamil mat na 8,000 kaamil mat na ko ci ay kaamil yu nu jàng. Ca bis ba la ñuy def xatmu bi ngir ñaan. Ci philosophie ñaanal réew bi noonu nag la doon wax ne dem leen ngeen yëgal ko sax ñu dul tijaan, ngeen invité leen ndax ñëpp xaj nañu si. Kon loolu moo ci nekk. Beneen bi ñu daanale mooy mbirum xadratul juma.
Ba tey rek defe naa président oustaz la tontu na ci. Mooy tarixa bi ñett ponk moo ci am. Mi ngi mel ne li ñaan was ci cin. Ñett yi boo ko respecté tijaan nga, boo ko respecté wul nag bokk nga ci, waaye nekk goo dëggi dëggi tijaan. Bu doon ci lislaam ne dañ ñaan juróomi ponk la, waaye ci tarixa bi ñett la. Bi ci njëkk mooy laazim, suba ngoon lañ koy def. Kenn mënul la doon tiijaan jël wérdo te doo laazim suba ngoon. 100 astaghfirullah, 100 salaatu ala nabi, 100 laa ilaha illallah, muy 300. Da nga koy def suba def ko ngoon, mooy benn bi. Boo jëlee wérdo doo ko bàyyi ba ba ngay faatu, loolu doo ko bàyyee di def ba ba ngay faatu. Ñaareel bi mooy wadifa. Wadifa moom it farata la ci tarixa bi, ku ko jël da nga ko war di def suba ngoon. Cheikh Ahmada Tidiane loolu la doon dénkaan ni da leen ko def suba ak ngoon. Boo demee ci Jawahirul Maani ca ñaareelu xaaj ba, leetar yam doon bind taalibe yi boole na ci dee leen wasifa suba ak ngoon. Su demee nag ba nga xam ne am ngeen ngànt, benn bi ngeen koy saxal, maanaam benn bi mooy sa farata boo xam ne mënoo ko ñàkk a def, mais ñaar yi Cheikh Ahmad Tidiane dane xasanun rabbaaxu, lu rafet la te bénéfice la. Maam Cheikh Al Hadj Malick nag ne lépp loo xam ne Seydina Cheikh nee na lu rafet la, bénéfice la, Maodo dootu ko sàgganeeti. Moo tax Maodo daf ko def moom farata ci njabootam. Ñaar yi mooy ñu koy def suba ngoon. Te boo demee ca Fès, ca fa tariixa ba ballee, ñoom danañuy wasifa sax ba ñetti yoon ci bis bi. Li koy indi mooy wasifa ngoon gi am na ñoo xam ne duñ ko fekkee ndax dañoo nekk ci tool yi di liggéey, ñoom guddi la ñuy wàcc, bu ñëwee julli timis ci la ñuy wasifa seen wasifa ngoon. Kon wasifa suba ngoon, Cheikh El Hadj Malick wax na ko ci Faakiha, wa waxtuha masa awi sabaaxu jamhuma fa xasanun rabaaxu, ne waxtu wasifa suba la wala ngoon, waaye Maodo mu ne boole ñaar yi muy suba ngoon moo gën. Kon ñaareel boobu noonu mooy ñaareelu farata ci tarixa bi. Te am naa wa xadara ci tijaan yi ci ponk boobu la def sunu discours ci ñaari at yi yëpp nga xam ne moom la ñu génn, mooy lu jëm ci wàllu wasifa. Document bi ñu tuddee ko alkaafiyatu shaafiya fii ahkaamil wasifa, mat na 60 pages, am naaw bi liggéey ko, lépp ci wasifa rek lay wax. Bi nga xam ne nag moom moo nekk li dajale ñi dajaloo ñëpp mooy ñetteelu ponk bi, mooy xadaratul juma. Moom du bis bu nekk la war, waaye semaine bu nekk la war. Dafa am bis, am heure buñ koy def, mënu la génn heure boobu. Kenn mënu la xadara lu dul bisu àjjuma. Ci bisu àjjuma kenn mënu la xadara ci suba, ci bisu àjjuma kenn mënu la xadara diggante tisbaar ak tàkkusaan, mais bisu àjjuma tàkkusaan ak timis la ñu mën a xadara. Dañuy bàyyi ba jant bi waaj a so, waxtu gën jaa néew, waxtoo genn wàll gën jaa bari, ñu jël ko jagleel ko di tudd benn baat wala ñaari baat. Benn baat bi mooy laa ilaha illallah rek, mën nañ ko wax bu xadara bi jeex. Riwaaya la ci tarixa bi, boo demee Maroc loolu la ñuy def. Mais téere tarixa bi lu ci mel ne Duratul Xarida, boo demee ak yeneen téere tarixa bi indi nañ version yëpp. Muhammad Nadifi wane ne mën nañoo def allah allah rek, mën nañoo def laa ilaha illallah ba mu jeex, ka mën nañoo boole ñaari. Mais li gën a siiw mooy laa ilaha illallah rek lañ mën a def, wala nga boole ñaari muy laa ilaha illallah ak allah allah. Lu mel ne Cheikh Al Hadj Malick, Cheikh Al Hadj Omarul Fouti, loolu la ñu tànn. Moo tax njabootam gannaaw initiative bi fa la bàyyee ko, ñu jël version boobu noonu la moom la ñuy xadaraa fii ci stade bi. Mooy dañuy def laa ilaha illallah, laa ilaha illallah ba ca digg ba, wala ñuy bëgg a jeexal jël benn baat muy allah allah. Te lu ci nekk sunna moo ko saxal. Am na détracteur yuy attaqué tariqa Cheikh Sidi Ahmad Tidiane, léeg-léeg dañuy wax ne baatu allah allah kenn warul toog noonu rek di ko wax. Te sunu borom moo ne qulillah summa zarhum fi xawdihim yal'abuun. Waxal ne, waxal yàlla, allah mooy yàlla. Qul idu llaha aw idu rahman ayyamma tad'u falahul asmaul husna. Jërëjëf Oustaz Khalifa. Yàlla nee na woo leen ko, maanaam ñaan leen ko ci ne allah, wala ngeen woo ko ci turam wi di rahman. Maanaam bu ñu ne allah mi ngi mel ne ñu ngi naan yaa allah. Rahman mi ngi mel ne ñu ngi naan yaa rahman, mais dañoo xadaf xarfu nidaaba muy turu yow, ne ko rek yàlla, ndax dañu nekkoon di ko wax ne kenn amul ku dul yow. Foofu lañ dooree laa ilaha illa allah, laa ilaha illa allah, kenn amul ku dul yow, yow yàlla, yow dong yaa am, yow dong yaa am. Dem ba ci biir ñu ne ko léegi sax maanaam Yow rek a fi nekk. Amul ku ñuy jaamu ci dëgg ku dul yow, amul ku ñuy jaamu ci dëgg ku dul yow, kenn du buur ku dul yow. Léegi daal yow képp la, yow képp la, du keneen. Mooy Allah Allah. Te yonent bi wax na ci xadis ne laa taqumu saa xataa laa yuqaala fi l ardi Allah Allah. Xadisu Muslim la. Nee na bis penc du taxaw mukk lu dul ci kaw suuf du amati kuy wax Allah Allah. Am na ñaari firin ñu firee xadis bi Allah Allah, mooy ku naan ragal leen Yàlla, ragal leen Yàlla, wala rek ñu yemale ko ci nafsu xadis bi ni mu ko tuddee. Yonent bi da ne Allah Allah, te noonu la tuddee baat bi. Amul kuy waxati ci kaw suuf balaa bis penc di tukki ñuy toog naan Allah Allah. Te loolu la tarixa bi di wax ci xadratul juma, bu ñu waxee laa ilaha illallah, bu ñu noppee Allah Allah lañ.